Nekk benn choc boo xam ni fii la xewee ci Cambérène, juste booy wàcc péage pour dugg ci rond point Cambérène bi. Lu toll ci juróom-ñeenti oto daal ñoo daal di mbëkkaloo. Am na ci oto boo xam ne moom daal dinay toj ba yàqu, moo nekk fii ci Cambérène bi. Voilà, ñu ngi fii, ñu ngi xaar rek secours yi ñu ñëw pour rek naka la ñuy def pour évacuer ñi nga xam ne ñoo nekk oto yi. Heureusement que amul benn perte en vies humaine fii la ci péage bi nga xamee ni moo nekk fii ci buntu Cambérène bi. Booy wàcc juste fi ñuy defee kii bi rek, fi ñuy defaree pont Cambérène bi, foofu la xewee. Voilà, ñu gis takk der yi, ñoom ñu ngi ñëw di xool ñi nekk ci biir oto bi. Oto bi nekk ci ginnaaw moom ay soxna ñoo ko yor, mais dafa toj ba yàqu, da yaakaaroon nañu sax kenn du génn ci biir oto boobu. Voilà, ñu ngi procéder à l'évacuation yi, mais ba léegi sapeur pompier ñëwagul. Ñu dem woon leen oto xale yu jigéen ñi ni mu mel. D'accord. Voilà, oto baa ngi nii, benn femme moo nekk ci biir ak benn femme. Femme bi nag moo doon dawal oto bi. Bi mu dérapé, bi oto bi dérapé, dafa dal ci kaw, mu mbëkk trottoir bi, dalaat ci kawam, oto bi tàncaloo. Mu ñu génn ñi, ñu ngi woo sapeur pompier pour mu ñëw évacuer leen. Chauffeur bi aussi mi ngi wax ni camion bi mu génnee garage yàggul, bi mu génnee mi ngi doog a daw, mu dikk ba fii ci la ko ndogal bi dal. Moom aussi mi ngi toog désemparé, mi ngi xaar sapeur pompier ñëw évacuer leen. Voilà, muy mel ni ñu ngi évacuer, ñu ngi détourné oto yi aussi pour ñu dem génne ji fële EMG pour mën a ñi xam ne ñoo jëm Yoff wala Patte d'Oie ñu mën a génne noonu. Voilà, grand bi moom moo nekkoon ci biir oto bi, ci oto bi la nekkoon ci côté droite bi. Heureusement moom il est sain et sauf. Ñaar ñi mu àndaloon ñoo nekk ci biir oto bi ba léegi, ndax oto bi état bi mu toll moo tax mënuñu génn. Mbaa dara jotu ko rek? Mbaa dara jotu ko?
Non. Fii la ko dóor.
Mais mbaa dara jotu ko rek?
Non, deewul, heureusement. Jigéen a moom oto bi tam.
Jigéen la.
Jigéen a ko yor, waaw.
Moom ndeke nekkoon si ginnaaw.
Heureusement, waaw. Parce que man dee bi rek laa xalaatoon quoi, mais comme kenn deewul. Waaw. Fii la pété contrôle.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.